Ku góor ki dafa war a dox ak ku jigéen ki, ku jigéen ki dox ak ku góor ki. Sa jëkkër bu la xasee jël comme soxna, takk la, indi la ci kër gi, sa xarit yi njëkk yi nga doon ànd ak ñoom yépp, waroo amati affaire ak ñoom. Bu ma waxee xarit, sa xarit yu jigéen, jànk yu jigéen ñi nga doon àndal démb balaa ngaa dugg ci néegu sëy, sa xarit yooyu war nga foo yem ak ñoom. Waxuma la ngay coow ak ñoom wala saa su nekk nga leen di wax lu leen di nakkari, mais yow da nga nekk nit koo xamante ni léegi mat nga, yaa ngi ci sa néegu sëy. Liy yàq néegu sëy yu bari yi léegi, dangay nekk ci néegu sëy ba pare nga des ak say copine di nekk ak ñoom. Loolu mooy tas néegu sëy yi tey. Yenn saay sa jëkkër sax day ragala wax ak yow lu jëm ci loolu, ndax day xalaat ne bu la waxee lu jëm ci loolu rekk nga indi histoire bu dul jeex. Waaye man tey jii man maa la koy wax. Boo nekkee ci néegu sëy, bàyyil sa xarit yi nga doon àndal, nga def sa jëkkër xarit, te bàyyi di nettali lu xew ci sa diggante jëkkër nga koy nettali sa xarit, day tas sa sëy. Danga nekk ci néegu sëy, marié, ngay dem di laaj xale yoo xamante ni xale yu jigéen sa xarit yi conseil ca ñoom dugguñu ci néegu sëy, mbala nga dem di laaj faamu divorcé yi nga leen di laaj conseil, te ñoom dañoo tas seen sëy. Yow bu boobaa dangay tas nekk sa célibataire ni ñoom. Jigéen boo xasee sëy, bul laaj say xarit conseil. Sa jëkkër nga war a laaj conseil, nan ngay def, nan ngay war a def, nan nga war a jëfe. Mais bul laaj koo xamante ni sa moroom jigéen la ci biti nga koy laaj conseil. Du conseil yépp nga war a laaj sa yaay. Sa yaay xamul sa jëkkër. Sa jëkkër nga war a laaj, ndax sa jëkkër moo xam moom li mu bëgg. Góor ñi ñépp yemuñu. Am na góor ñu bëgg génn ci seen wàllu bopp, am na góor ñoo xam ne bëgguñu génn, dañuy toog fi ñuy toog rekk. Am na góor ñu bëgg xarit yu bari, am nañu góor ñoo xamante ni bëgguñu xaritoo. Léegi laajal sa jëkkër rekk conseil. Bàyyil ma xale yu jigéen ñi ne ci biti, dañuy yàq sa néegu sëy. Ñoom dañ lay naan man bés bu ma sëyee góor du ma def nii, góor du ma commandé, du ma def nii. Yow nga nekk ab dof bi rekk topp seen ginnaaw di leen déglu. Après sa jëkkër mi nga xam ne sa xolam seddoon na ci yow, nga ñëw daal di yàq xolam, dëbb xolam ndax ay jigéen ñi ne ci biti. Du sa xarit yi yépp seen xol moo sedd ci sa néegu sëy. Am na ñoo xam ne seen xol da cee metti. Dañuy reetaan ak yow ci biti bu ñuy wax ak yow, mais bu ñu duggee biir néeg ñu ngi naan ndax moom daf maa gën ba mu may njëkk am jëkkër. Dañ koy wax ci seen xol ndax day fekk sa néegu sëy bi metti na leen.